Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ñun seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu war a suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen ko xam njëriñ leen ci seentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tey nag ñu indi leen tegtal bu gàtt bu ànd ak njëriñ. Kooko di kan? Sëriñ Abdou Khoudoss Faye imam. Sëñ Abdou Khoudoss Faye imam, ñu ngi lay nuyu ci Tektal TV.
Waa kay, jërëjëf sëñ Cheikh. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad ibnu Abdullah wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Wa jaal kalaami rachida wa murshida wa fikrati nawwir wa xarbi arshida. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu mboolem fu ñu nit di seetaane. Cant gi nag ñu ciy jiital suñu yaakaar tey ak ëllëg di Cheikhul Khadim, di sant mboolem ku ñuy seetaan, moo xam ñi nekk ci réew mi la wala ci bitim réew, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Cheikh, ñu lay nuyu, di nuyu tamit mboolem groupe bi nga àndal yëpp, di am mbégte ci émission bi ñu xam ne mooy suñu première émission ñu koy def ko, ñuy am mbégte ci jàkkaarloo yow di def.
Dinañ ko yaatal kon. Ah, première émission. Kon nag indil nañ leen borom xam-xam, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Pa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tektal mooy daw ci biir Tektal TV. Bindal numéro bi nag bu mu la rëcc. Numéro am na WhatsApp, sëñ Abdou Khoudoss Faye imam, 77 254 16 89, 77 254 16 89. Nga def beneen bi, 77 049 32 88, 77 049 32 88. Mi ngi fii rek, jegewul ci Aslem Grand Yoff, en face Brioche Dorée bi. Nga fekk ko fi, dis ko sa soxla, lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Borom xam-xam lañ leen indil, muy sëñ Abdou Khoudoss Faye imam. Sëñ Abdou Khoudoss Faye imam, dina am feebar boo xam ne àdduna wërngal këpp dañ nangu ne amoo ci morom, wala boo kàngam nga ci, wala boo kàngfoori nga ci. Te feebar boobu sonal taximaan yi, sonal ñi toog ci bureau yi, sonal président yi, sonal ministre yi, sonal téer yi, sonal sëriñ si ci boppam, muy hémorroïde. Am ñu koy xeeb, mais fajkat dëgg gis naan du xeeb hémorroïde. Loolu wax ci hémorroïde ak solution bi.
Waa kay Cheikh, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Ndax maladie bi nga njëkkee dafa am important, parce que comme ni nga ko waxee, dafa sonal nit ñi. Parce que hémorroïde moom feebar la boo xam ne du lu nit ñi xamoon ci bu njëkk. Ndax jamono ji léegi yëpp dafa soppeeku. Li ñuy lekk soppeeku na, liggéey yi nit ñi liggéey soppeeku na, toogaay yi bëri na. Ndax bu njëkk nit ñi dañ doon dox rek, dañ doon bay di dox. Léegi nag boo xëyee yaa ngi dugg oto. Boo ñëwee sa kër yaa ngi toog ci sa kër ci photo bi. Boo demee fi ngay liggéey, bu dee bureau nga yor, yaa ngi toog ci banc bi, ci photo bi. Bu dee tailleur bi noonu mi ngi toog. Bu dee chauffeur bi moom day yëndoo toog. Ba bu dee commerçant bi tamit kazaalika day toog. Ñëpp dañuy toog. Kon nag léegi moo tax feebar boobu bëri. Waaye feebar la bu fi yàggoon, boo xam ne yàgg na fi, waaye ni mu fese léegi, toogaay yu bëri yi bokk na ci li ko waral. Ak lekk yi nga xam ne moom la ñuy lekk tamit bokk na ci li ko waral. Ndax biir bi dafa war di set. Nit ki di dem toilette normal. Mais su fekkente ne nit ki biir bi dafa tilim, ba nit ki yëpp tëju ba du mën a dem toilette, hémorroïde daf koy yomb. Moo tax léegi da ngay gis nit ñoo xam ne dañuy toog 2 fan ñett duñ mën a dem toilette. Te xam nga loolu moom feebar la bu doy waar.
Dafa am ñu koy ndamoo sax. Waaye màggal gi yëpp dem ma toilette, dem ma, waaye jàpp ne.
Fekk nit ki bis bu nekk normalement war naa ma dem toilette ñaari yoon. Ci normal.
Bu dee ku wér.
Bu dee ku wér. Ba lu néew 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 benn yoon nit ki war na ko dem toilette. Mais nit ñi léegi duñ dem toilette, seen biir yi day funki rëy, te li ko waral mooy ballonnement bi. Parce que biir bi day jël gaz.
Ñu naan la yaa ngi noos.
Waaw, ñu naan la biiru patron, fekk biir boobu biiru musiba la. Waaw, xaaru la, waaw. Ndax ngelaw kese moo nekk ci biir. Ne bu ko defee nit kooku day tàyyal, dootu mën dara, ndax biir bi da ko day jiital biir bi. Day dem ba téye ko ci wàllu kàttan ak sëy yu bëree bëri.
Ah, ci góor. Jigéen nag lu mu ko mën a yàqal?
Jigéen moom maanaam bu ko dalee da koy sonal lool. Fi ne day dem ba buy gis régal day metti. Boole ci buy sëy day am problème, day metti. Day dem ba buy sëy du yëgati benn bànneex. Da nga xam ne du ci bëgg dara. Loolu day indil jigéen problème. Boo xool léegi góor ñi jigéen yëpp ñoom la hémorroïde di indil problème, ba ñu ëpp ci ñi ñuy recevoir ñuy faju si. Maladie boobu bokk na ci li nit ñi di gën a faj.
Xam lan moo tax ma sawar ci waxtaan ak yow?
Dafa am fajkatu hémorroïde yoo xam ne ñoom dafa mel ne contrat bi ñu séq ak nit ki mooy biir buy daw rek lan lay indil. Loolu nag laay bëgg, moo tax ma xam ne hémorroïde moom biir buy daw bu dañee rek mooy wér na, wala faj hémorroïde comme ni nga koy fajee nit ki bu ñëwee mu wax la beneen jàngoro bu dul hémorroïde. Parce que dafa am loo xam ne que dama koo dégg ci yow, ñu ne dafa am picc buy xam ne que day nekk ci suuf di sonal nit, te loolu yow rak tak nga lijjanti ko mu dem. Noo jekkoo secret bi noonu? Xaw ma loo ciy diw la, xaw ma secret la, xaw ma mbóot la, wala loolu lan la?
Loolu nag secret la, suñu mbir la. Nit ki bu amee, xam nga hémorroïde day am ñoo xam ne.
Mooy bu mel ne comme fas bu demee ginnaaw kër ni mu mel, liy delluwaat noonu.
Waaw kay, am na ñoo xam ne sax dafay nekk moom. Dafa mel ne taab. Nga toujours ma nga fa. Nga xam ne am na ñoo xam ne fi ne bu ñuy ñëw dañuy tëdd, dañ mën a toog. Te bu ñu ñëwee, bu ñu leen defalee li ñuy defal ba noppi, bu ñuy dem ñooy doxal seen bopp.
Dox lijjanti seen bopp.
Waaw, man fi ne nit bu ñu ko indee ci hémorroïde jàpp ko ba nga xam ne buy ñëw mënut a dox. Bu génnee sama bureau mooy doxal bopp.
Barke Rasul, non, man lii laa bëgg. Kon dégg ngeen ko, taximaan yi, taximaan bi ñëwal Brioche Dorée bi rek en face HLM Grand Yoff, kii faj hémorroïde mu ngi foofu. Mooy kin ne moo dàq ci hémorroïde. Neen boo ñëwee foofu moom di nga gis sa bopp bu baax a baax a baax, te ci dëgg dëkk bi la nekk, HLM Grand Yoff. Foofu def nga fa ñaata at? Yàgg na de xanaa.
Waaw, 2014 ba léegi.
2014 ba léegi, tuxu woo, changé woo numéro, def lu leer a wóor. Kon Abdou Khoudoss Faye, Serigne Abdou Khoudoss Faye imam, mi ngi ci HLM Grand Yoff. Ku am hémorroïde rek, taximaan yi ci boppam ñooy indi client bi jaar fa fajuwaale. Waaw, picc bi daal man boobu moo ma ñor.
Picc bi daal moom, comme noonu ma la ko waxee rek. Benn fan sax mën na cee dañ.
Benn fan mën na cee dañ.
Mën na cee dañ. Am na ñoo xam ne mën na def 2 fan, am na ñoo xam ne mën na def 3 fan, waaye picc bi ala kulli haal day dañ ci lu gaaw.
Kon daal ku ko yor du ko def ak moom semaine ak fu mu mën di jógee ñëw.
Day gaaw lool sax.
Jeex na. Kon bu ngeen jógee bitim réew ñëw rek, jaar leen faj seen hémorroïde mu jeex, ngeen dem bu baax a baax. Léegi beneen mbir ci hémorroïde, dama dégg nga ne lekk yi, te man damaa dégg lekk yu bari yu ni tere mooy yu neex yi, lu ci ëpp yu naqar yi moom dañ naan la limon baax na, petit cola baax na, laaj baax na, xeetu yu naqar yi daal la naan dafa neex. Léegi moo baax. Léegi lekk gu nit ki mën a lekk ak loo xam ne que di nga ko mën a digle, doo yàq marchandise su jàmbur, mais lekk gun war a moytu, xuma pat yi la wala lan la pour hémorroïde.
Lekk gi lépp, parce que wérgu yaram gi moo ëpp solo, parce que man loolu yàgg na ko wax. Mais parfois nit ñi dana am ñoo xam ne danañ la mere ci li ñuy jaay, waaye li ngay jaay tamit nga xoolaale ci wérgu yaram nit ki am na solo. Comme ñun Yàlla ñoo féetale ci wàllu faj, duñ am loolu. Li ñu intérêt bi ñu am mooy wax nit ñi li leen di jëriñ. En tout cas bépp lekk boo xam ne dafa am pat, nit ki da ko war a moytu.
Dafa am pat.
Lu mel ne ku amee hémorroïde dafa war a moytu gerte. Gerte gu ñor ak gu ñorul benn baaxu ci. Waaw, benn baaxu ci. Jaaykat gerte bu ñu dégg gerte xawaay, waaye wax dëgg Yàlla baaxu ci. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, café tamit bu mu ci mën a doon. Muy léeg-léeg ñu ne café Touba, café Touba, café Nescafé yëpp a ci yem. Benn baaxu ci ci nga xam ne amee na hémorroïde.
Muy ñaar.
Ataaya baaxul ci ki amee hémorroïde. Soow baaxul ci ki amee hémorroïde.
Soow.
Yàpp ndawal bu nga xam ne mooy bu xonq bi baaxul ci ko am hémorroïde. Kon xeetu dibi yi yëpp ñu am hémorroïde dañ ko war a moytu. Fi ne boo ko jëlee rek da ngay gis ne da ngay yëg métit, da ngay yëg ne hémorroïde bi dana manifesté.
Jën moom amul problème moom, jën moom.
Jën moom ci ndoxum siti lañ koy tere. Waaw, bu dee hémorroïde moom jën wàññiwu ci dara.
Jën wàññiwu ci.
Hémorroïde daal yi ma la wax nii yooyu lay bañ. Pat, xeetu pat mburu.
Mais yow looy lekk pour nit ñi xool ko di ko lekk, yow tamit li ngay lekk?
Waaw, man de man nag sama lekk moom.
Numéro yaa ngi ci écran bi nag, ñu bind ko, bind bi di jënd.
Sama lekk nag moom, man bëccëg gi daal danaa jëfandikoo ceeb.
Ceeb.
Te la ma cay lekk ca laay yem. Guddi gi nag ay xeetu fur yi lay lekk, wala lu mel ne laax baax na.
Waaw.
Lu mel ne cere baax na. Salade fu jëni firit yi yëpp baax na. Yooyu yëpp ay lekk la yu am njëriñ yoo xam ne du wàññi kenn dara.
Kon daal sëñ Abdou Khoudoss Faye de yóbbu na leen ca cosaan bu baax a baax. Léegi mu des nag ñaari mbër bu ñu doon bëree, da ngay dégg ñu naan hémorroïde day néewal doole nit. Ñaari mbër yi, kenn ki am hémorroïde, kenn ki amul hémorroïde. Hémorroïde bi daf koo mën a yàqal dara ci biir làmb ji, wala bu ñuy wax néew doole ci sëy rek lan bëgg a wax façon boobu quoi?
Non, jotewul ay côté boobu moom amu fa benn kii. Ci wàllu sëy lañuy la.
Ah, bu naan néew doole moom du physique nii quoi.
Ci wàllu sëy, mais physique moom léeg-léeg nag booy am hémorroïde, boo amee hémorroïde da nga gaaw a sonn. Loolu tamit mën na ba nañu ba tey foofu. Ndax booy dox da ngay gaaw a sonn, da ngay appaat. Comme ni muy jàppee sa tànk yi di ko metti, yax yi di metti, ndigg li ba tey ku ko amee booy bëre mën na la indi problème ak lépp looy def loo xam ne doole lay laaj, waaw.
Ok, parce que da ngay seen ñoo xam bu ñu yéegee escalier rek dañuy xeexat quoi.
Hémorroïde day def loolu, day def loolu, day def loolu.
Mais loo wax ñi koy xeeb nag, ñi koy xeeb jàpp ne man hémorroïde la am, mais.
Naa xeeb de, feebar bu garaw la boo xam ne koy xeeb rek dalaa daa àggagut yow fenn fi, ndax am na ñoo xam ne ñi ngi tëdd complètement. Te boo demee hôpital, boo ko opéré mu ñëwaat. Hôpital mënu ci dara.
Hôpital mënu ci dara.
Docteur yi mënu ci dara. Fi ne man docteur yi dañuy yebal nit ñi ci man. Ay docteur ci boppam dañuy ñëw ma leen di faj ci wàllu hémorroïde.
Rasulullah, lii laa soxla di indi koo xam ne que docteur yi ci boppam dañ koy nangul, ñi am xam-xam nangu xam-xamam, ñi amul xam-xam nangu xam-xamam, ñi tolloog moom xam-xam nangu xam-xamam, ku ko ëpp xam-xam nangu xam-xamam. Lii mooy Sénégal. Sëñ Abdou Khoudoss Faye, numéro yaa ngi noonu ci écran bi. Sëñ Abdou Khoudoss Faye, léegi hémorroïde moom gis naa, defe naa moom lijjanti nga ko. Léegi solution bi mooy ku fa ñëw Doo joxe jour.
Ku fa ñëw daal, àjjuma rek daal lañ ma fa dul fekk.
Àjjuma rek.
Yeneen jour yëpp cabine bi moom day dox. Ma nekk fa wala ma ñàkk faa nekk, ñeneen na nga fa, waaw.
Bitim réew nag bagage yi dem.
Waaw, CP yi toujours, toujours ñi ngi dem.
Incha Allah.
Toujours ñi nekk ci régions yi sori tamit.
Waa Thiès, dégg naa Thiès, fan nga fi nekk Thiès?
Thiès ci wetu rajo Sud FM bi.
Wetu rajo Sud Siiw na.
Sud FM bu Thiès bi. Bu dee Touba 28 am nañ fa ci wetu hôpitalu 28 bi.
Hôpital 28. Jërëjëf sëñ Abdou Khoudoss Faye imam, émission bi mi ngi neex bu baax a baax a baax. Dañu ñëw ci feebar boo xam ne que dafa mel ne mag ñi ñoo ko moomoon, mais léegi xale yi dañ ciy commencé jël seen wàll, mënuñoo xam lu ko waral, muy prostate. Prostate nag ku ko am pour bëgg ci mucc ak ku ko amagul pour bëgg ci mucc pour ëllëg du ko am, ak lan mooy prostate, signes yi li koy joxe ak lan lan war a moytu.
Waaw, prostate tamit li nga wax ci hémorroïde rek. Mag ñi moom xam nañ ma bu baax a baax a baax.
Mag ñi gërëm na la.
Dañ may wax sax ne dañuy julli di la ñaanal. Ndax prostate bokk na ci liñ gën a mën a faj. Prostate moom du wax dëgg Yàlla.
Bu koy lijjanti mu jeex.
Résultat yi ñu ci am moom.
Léegi kon ñu ne yóbbu hôpital ñaan dañ ko defali racole ak yëpp pour mu tur ndox.
Bu la defee racole, boo ñëwee mu la defee traitement, da nga koy dindi. Racole bi day dañ.
Kër Rasulullah, Yàlla na fi mag ñëpp yàgg te wér waay.
Te loolu ñi ñëw ci man day nañ ci seere.
Numéro baa ngi noonu de, bindal 77, bindal bu baax a baax pour mu leer de. Ci prostate la ñuy wax, bindalal paa bi ak mère bi. 77 254 16 89 moo ngi noonu, 77 254 16 89. Beneen bi 77 049 32 88, 77 049 32 88. Numéro bi am na WhatsApp. Yow mi nekk bitim réew, ñu bàyyi la WhatsApp bi. Yow mi nekk Sénégal nag, nga woote ñëw fii HLM Grand Yoff, en face Brioche Dorée bi, indil paa bi wala nga yóbbul koy garabam daal. Waaw, prostate bi daal kon.
Waaw, comme prostate ni muy manifesté woo ci nit mooy dalay def tuur ndox bu bëri.
Tuur ndox bu bëri.
Waaw, bëccëg bi nga xam ne am na ñoo xam ne 30 minutes yu ne ñu dem ci wana wi tuur ndox.
Ah, même bu dee ko naan lu bari nag wala garaawul?
Non, daanaka aajuwul ci naan.
Ah, aajuwul.
Même boo naanul ndox sax da ngay da lay yebal.
Da lay yebal.
Jëm feebar la moom boo xam ne mooy tuur loo ndox nit ki lu bëri. Am na ñoo xam ne 30 minutes bu ne ñu dem toilette, bu ñëwee di faju sax dañuy toog 30 minutes, 20 minutes, ñu dem ñu laaj ma fu wana wi nekk. Am ñoo xam ne waxtu wu ne ñu dem, am ñoo xam ne ñaari, am na ñoo xam ne guddi gi dañ ci jóg juróom-ñetti yoon. Xam nga loolu da lay yàqal say nelaw, doo nelaw.
Billaay, te nit ki du mën a téye njàpp lu yàgg sax.
Tey mi ngi noonu. Am na ñoo xam ne noonu la leen def. Am na ñoo xam ne nag day dem ba ñuy tuur ndox muy metti.
Muy metti.
Wala ngay tuur ndox ba noppi yaakaar na pare nga, fekk da ngay ñëw mu tooyalaat sa yére. Wala nga dem ba war a tuur ndox du mën a génn. Nga am problème mu tuur ndox, urétre bi day fatt parfois. Yooyu yëpp ci xëy di la bokk. Am ñoo xam ne dana dem ba jàpp leen ba bu ñuy tuur ndox day deret day génn ngir métit bi.
Ngir métti bi.
Waaw, ñooñu nag dañuy dem ba ñi nga xam ne day fatt ba duñ mën a tuur ndox, ñooñu la ñu monteel ay sonde, ñooñu dem hôpital ñu monteel ay sonde.
Mais ñooñu tam nga ci solution bu ñëwee ci yow?
Ñooñu dañ may wax ne ma yeex nañ laa xam. Parce que man buñ la boo ñëwee ci man ne ma dañ laa monteel sonde, dama naan la boo fi ñëwoon duñ la ko monteel. Bu fekkoon teel nga fay ñëw, xanaa yeex ngay ñëw ngay rëccu. Képp koo xam ne amee nga ko, sama garab gi ma lay jox nag, boo koy doog a jël, commencement bi day mel ne tuur ndox bi day yokk. Garab gi mu bindoo noonu, parce que day raxas vessie bi, génn tuur ndox yi. Day yokk, da ngay yëg ne tuur ndox yi day yokk. Commencement boo ko xamugul nag, da nga naan garab bi ma sëñ Abdou Khoudoss jox, ma ñëw di faj tuur ndox bu bëri, sama tuur ndox yokk. Pour nga leeral ko ñëpp ci sens day jafe, moo tax ma koy waxaale ci télé bi.
Léegi kay xam nan lay def, dogguma la de, am lu seetaan El Hadj Bécaye Mbaye loo wax yàggaay ak seede yi ñu.
Asalaamu aleykum mbokk yi, di leen nuyu bu baax, di nuyu ñi nuy seetaan yëpp, di nuyu sëñ Abdou Khoudous sama xarit, sëñ Abdou Khoudous doomi daara, sëñ Abdou Khoudous doomu xam-xam. Ñu gis liggéey bu rafet bi nga xamante ne ni moom ngay liggéey jëm ko ci taxawu doomu aadama yi ci alxuraan, taxawu leen ci pajum cosaan, taxawu leen it ci lépp loo xam ni jëm na ci ñaan. Moo tax ma dellu di la nuyu, di la ñaanal jàmm, ndaxte gis naa ni bari nay jàngoro yoo xamante ni sëñ Abdou Khoudous yaa ngi ci di ko fajal doomi aadama yi, moo xam muy fibrome, muy feebaru sëqët, di feebar boo xamante ne ni bari na. E yaa ngi faj tamit li jëm ci ngóora, ñu gis ko nga mën ci dara, ku bañ di góor te bañ ñu merale ci biir kër gi. Feebaru ulcère, gis na ni nga xamante noonu nga ci taxawe. Feebaru estomac, gis naa bu baax ni nga xamante ni moom nga ci taxawee. Feebaru hémorroïde, gis naa ni nga ci taxawee. Moo xam muy jabet, muy jàngoro bu mu mën a doon, ma gis la ci ak taxawaay bi nga ci am. Ma am ci mbégte nag, ndaxte bu may wax ci yow, nit ñi dinañ ni kii kat kon ku am solo la. Am solo googu nag moo tax ma delluwaat Di feddaliwaat sama kóllëre ak yow ci taxawaay bi nga xamante ni moom nga am ci doomi aadama yi ak yi nga xamante ni moo leen di faral di dal, ndaxte nit moom mënta dëkk ci wér, te Yàlla sunu boroom mooy teg ab jaam li ko neex. Waaye nag ginnaaw bi wut na ay boroomi xam-xam yu ne ci àddunaam bi tey di ko taxawul nitam ñi. Nga bokk ci nag di doomi daara, nga bokk ci di ko yaru, nga bokk ci di ko ku dal, moo waral vraiment ma am mbégte lool toog fii di wax jëm ci yow. Maa ngi lay gërëm di la sant, te it kàddu yi doon kàddu yoo xamante ni nii kàddu yu mën a jariñe la. Kon daal liggéey bi ngay liggéey ci dimbali doomi aadama yi, Yàlla na ci Yàlla taxu, Yàlla na ci Yàlla jàppale. Kon mbokk yi, sëñ Abdou Khoudous nit ku baax la, nit la koo xam ne du wax it lu mu mun. Jàngoro joo xamante ni xam na ni jàngoro ji mënu ci dara, te it du ci dugg. Kon ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant. Wasalaam.
Jërëjëf sëñ Abdou Khoudoss Faye. Gis nga comme Bécaye Mbaye, ñu ngi koy nuyu ku baax ak ñi seede ñëpp. Wax dëgg Yàlla, lii mooy sëriñ. Gis nga témoignage bu naturel, boo ko déggee da ngay xam ne lii dafa jóge ci xol dem ci xol dëgg. Mais témoignage yu ñu fabriqué, man nekkuma ci yooyu de, dëgg laa soxla. Kon daal lan nga wax ci ñii di la sant ak gërëm, ñi kontaan ci yow, ñi moom xam naa.
Waaw, ñoom de wax dëgg Yàlla, comme li nga wax rek, témoignage moom.
Te yor nga te da nga ciy jukki dara rek teg, maanaam nit li may wax ay résultat bu ñu ko mënee wàññi rek mooy loolu.
Yàlla xam ne ñu bëri dañuy ñëw sama cabine, toog na ma: "Sëñ bi, dama laa bëgg a defal témoignage." May leen jëru ko. Ba gisee ku mel ne Aji Bécaye Mbaye, man nangoo jël mu defal ma témoignage. Dañoo yàgg ma ak moom. Te it képp ku am feebar, boo ko waxee mu yebal la ci man, ay mbokkam ak yëpp. Te comme fi yebal, boo ñëwee nga am ndam ci li nga bëggoon ba kenn ba mu sooy rus ci man. Ndax xam nga moom turam ni mel ci réew mi, mu jël responsabilité am, jël témoignage yooyu wax loolu. Waaw, lu mu teg bëtam la. Waaw, du témoignage boo xam ne comme ni nga ko waxee, leneen laxasu na ci lu dul témoignage bu kii. Waaw, ñun témoignage duñ ko bëgg a jël, ndax duñ bëgg ku ñëw rek ñu.
Daa am looy bañ a nuru, xam naa li ma wax, moo tax da nga jukki dara rek teg ci noonu. El Hadj Bécaye yàgg fi tawér. Kon gën koo booleeg nit ñi, nit ñi gën a bég, ngay gën a bég, Yàlla di bég rek. Lii lan bëgg bu baax a baax. Kon ñu delluwaat ci fi nekkoon ci prostate bi, waaw.
Wàllu prostate mi ngi noonu. Sonal na mag ñi léegi nag, day dem ba àgg ci ndaw ñi. Ndaw ñi sax dañuy ami prostate, waaye feebar la boo xam ne nag.
Mais ndaw ñi lu ko war, da ngay dégg ñu naan ñi sëy bi yu bari ak ay yu xeet yooyu, wala ak ñi naan masturbé wu.
Sëy bu bëri nag gaw ma ne dana joxe prostate. Waaye xëy na di foyee sa awra lu bëri ba yàggee, loolu néew doole lay joxe. Dem ba awra bi sidit yi kii. Waaye prostate lu nekk ci biir la, organe bi ci biir lay nekk. Feebar la boo xam ne daal Yàllaa ngi jekk-jekk indil ko nit. Comme ni soj di dale nit, comme ay fibrome ni muy dale jigéen ak yooyu, du luñ mën a moytu.
Mais daal yow, ku ko bañ, ku bañ mu dal ko mu nekk mag, bu teelee ñëw mën na ci am solution.
Waaw, bu ku doon jël suñu garab yi te amoo ko, dana la musal ba dana la protéger. Bu la dalee ba noppi, nu mu la mën a dalee moom, boo ñëwee incha allahu rabbi loolu moom da ngay wér.
Da ngay wér.
Waaw, boo ñëwee da ngay wér. Moom foo mën a nekk da ngay wér. Prostate moom loolu noonu la demee, waaw.
Jërëjëf. Ndoxum siti nag loolu ci kii ngóora duggoon ci ngóora. Waaw, parce que góor ñi kuy sëy di gaaw a yegg ak ku mënul dara ak ku lim yor mel luy dellu, xeet yooyu, xeetu jafe-jafe sëy daal.
Wàllu ngóora daal, comme Yàlla dafa def waxtu wi xat na.
Xat na, waaw.
Liñ ci mën a wax daal mooy yor nañ ci garab goo xam ne ku ñëw benn yoon ba jël ko, da nga xam ne wàllu ngóora ci Sénégal du ma demaa ci man ndax du ma bàkku. Waaye kenn mënu ma ci. Te garab gi ma yor am na doole, am doole goo xam ne képp ku ñëw ba jël ko, yaakaar naa dootoo am problème sa biir kër ci côté boobu.
À vie. Kon daal yow yëpp bokkoo ñu yor ay puus mu tàkk.
Déedéet, comme nit ñi xam nañ ma ci, du ma ci yaatalati.
Doo ci yaatalati.
Ndax nit ñi xam nañ ma ci.
Ministre daaj bandu ndamam. Ministre daaj bandu ndamam.
Mi ngi noonu, 2014 ba léegi maa ngi ciy def ay résultats. Kon daal képp ko am problème boobu moom duñ ci yaatal, ñëwal cabine ba rek.
Ok, ak ku nekk bitim réew, garab yi fekk ko fa.
Fekk ko fa, waaw.
Incha allah, kontaan. Waxtu wee dab, looy tàggoo bu dul tàggatoo?
Xanaa di sant ñëpp ñi ñu doon seetaan. Di comme ni ko waxee, waa bitim réew, bu ñu wootee seeni garab, CP yi mën na leen koy yónnee. Jëru sax ngay yónni sa mbokk mu koy jël si. Boo wootee rek CP bi mën la ko indi directement, ndax mu ëpp sutura sa mbokk di xam ne feebar bi dal na la wala lii. Léegi-léegi nit ñi comme da teewun seen kàddu seen lamiñ, loolu moo ëpp sutura. Ñi nekk ci régions yi tamit, ku sori dëkk yi nga xam ne amuñ fa représentant, boo wootee ci bis bi te déplacement jafe la, am na ñoo xam ne seen tànk baaxul, mënuñoo déplacé, wala seeni bët, Ci bis bi wala ci suba ga da nga jot say garab ak foo mën a nekk. Boo dee ku munta déplacé woo yëpp. Kon daal foofu la ñuy tàggoo. Li ñu yàgg di ñaan, képp koo xam ne nam Yàlla namm na nga fajoo ci ñun, Yàlla na Yàlla def nga ñëw. Koo xam ne Yàlla nangu ñu naru ñoo jubale ba doo fajoo ci ñun, Yàlla bu Yàlla def nga ñëw ci ñun, waaye Yàlla na la Yàlla yóbbu ci feneen foo xam ne boo fa demee sa aajo faju. Loolu la ñuy ñaanal ñëpp, di sant waa réew mi, di ñaan jàmm ci réew mi, di la sant, di la gërëm ak mboolem ñi doon seetaan ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Waxtaan yi nag, ku ci bëgg sëq ak joor rek, da ngay def Khoudoss TV, TV Khoudoss ci YouTube rek, di nga am yëppam bu baax a baax, wala nga dem Tektal TV, yëpp dina fi nekk bu baax a baax. 77 254 16 89, 77 254 16 89, 77 049 32 88. Sëñ Abdou Khoudoss Faye, imam nekk ci Aslem Grand Yoff, en face Brioche Dorée bi. Oto yi may leen ko mu jàll, rang gi foofu la day ñëw bis bu Yàlla sàkk, àjjuma rek la dul liggéey. Xewal dikk loraa nga dakk. Jërëjëf.